Pour sa xel mën cee dale. Waaw, xam nga bari na lu dal yonent bi diis lool ci moom. Yàlla nettalil ko histoire naa tongo yonentam bu ko fi jiitu jaar fi, lu mel noonu daloon na ko, mu muñ ko. Te comme nag moom mooy sangu mbindeef yi te moo gën ñëpp, su demee ba njabootam di ko gën a mën a muñ, dafay daal di nekk yeddaange ci moom. Waaw, loolu tax buñ ne ko diw jaaroon na fi te muñ na, loolu dana tax mu mën caa dëgërloo ba muñ. Waaw, kon nettali bi Yàlla di nettali histoire yonent yi dafa bëgg rekk mu nekk leçon pour nit ñi. Waaw, ñi nekk ci njub gën caa dëgër, ñi nekkoon itam ci neen mën caa génn ñëw ci njub. Tey nag ñu indi leen histoire yonent Yàlla Luut alayhi salaam. Ñu ne yonent Yàlla Luut alayhi salaam moo doon yonent bi nga xam ne Yàlla daf ko yónni woon ci dëkk bu nga xamante ni ak ngóor jigéen dafa siiw, siiw na ci seeni pénc ci ñu koy def te amuñ ca benn kersa. Waaw, Yàlla nag ñu ne bi nga xamante ni suñu maam Ibrahima alayhi salaam xam na ne ñii kat fokk ñu dem alagi waa kër Luut ña. Nee na wax na ni moom suñu maam Ibrahim daal di wax ni inna fiha luutan. Mun leen waaw, naka ngeen mën a demee di alag dëkk bu nga xamante ni ku baaxee na yonent Yàlla Luuta nga fa? Xam ngeen, gis ngeen ni suñu maam Ibrahim ku bëggoon yonent Yàlla Luut la. Waaw, mu discuter ak ñoom ba gaa yi ne ko daal mbugal mi fokk mu ñëw, mënul ñàkk. Mu ne leen waaw, xanaa xamu leen ne yonent Yàlla Luuta nga fa? Ñu ne wax na loolu nag ishfaqan minhu alayhi, cofeel gi mu am ci Luut rekk a tax mu wax loolu. Fa qaalat lahu rusulu naxnu aclamu biman fiha. Malaaka yi ne ko ñun kat ñoo la gën a xam ña fa nekk. Foofu nag la malaaka yi daal di jóge, daal di naaw nag jublu dëkk boobu ñuy wax Sëduum pour fas yéene alak xeet wu bon woowu fa dëkk. Ñu ne bi nga xamante ni ñëw nañ ba ci peggu dëkk bi, nee na fa lamma ntahu ilayha laqaw luutan fi ardin lahu yacmalu fiha. Waaw, ñu ne bi nga xamante ni agsi nañ ba ci pegg dëkk bi, Yàlla dafa dogal ñu dajeek yonent Yàlla Luut ci peggu dëkk ba, mu nekk ci toolam doon fa bay, doon fa liggéey. Sëriñ bu ñuy wax Qataada nettali na jëli ci Xudayfa, mu ne Xudayfa wax na ne Yàlla mu kawe mi waxoon na malaaka yi ne leen bu leen alak waa dëkk ba feek déggu leen Luut ci boppam seede ci ñoom ñeenti seede. Waaw, moo tax ñoom bi ñu ñëwee di waxtaan ak Luut, waaw, jéew feeñu wuñ ko sax ne ko ay malaaka lañu. Ñu ko fekkee ci tool bi daal toog nañu di waxtaan ak moom. Bi ñu ñëwee ñu ne ko tey daal dañu bëgg dal ak yow ci guddi gi, nga nekk suñu njaatige, ndax ñun ay gan lañu ci dëkk bi. Bi nga xamante ni dox nañu ay kilomètres, lu tolloog waxtu dox nañu ko, yonent Yàlla Luut ci la leen soog a wax ne leen waaw, xanaa yéen déggu leen xabaaru waa dëkk bi? Ñu ne ko lan moo di xabaaru waa dëkk bi? Yonent Yàlla Luut daldi wax ne ashhadu billahi annaha la sharru qaryatin fi l ard.
Wa ma aclamu ala wajhi al ard unaasan axbath. Mu ne maa ngi seedeloo Yàlla ne dëkk bii mooy dëkk bi gën a bon ci kaw suuf si. Fi laa dëkk, wante dëkk bi gën a bon ci kaw suuf mooy dëkk bi. Te itam musuma gis nit ñu gën a bon nit ñi. Wa ma aclamu ala wajhi al ardi unaasan axbath minhu. Musuma gis, musuma xam nit ñu gën a bon nit ñi ma dëkkal. Waaw, ñu ne seede boobu yonent Yàlla Luut wax na ko ñeenti yoon, baamtu ko na ko ñeenti yoon. Waaw, ci leen nag sooga xam ne nag léegi mbugal mi fokk mu ñëw, ndax seede yi leen Yàlla wax la woon, yi leen Yàlla santoon na nanu ko déglu ci yonent Yàlla Luut, dégg nanu baat yooyu la. Ñu ànd ak moom. Bi ñu ñëwee, yonent Yàlla Luut daal di leen di dugal ci kër gi pour ganale leen, ñu nekk ay ganam. Ndeke boobu soxna si nga xamante ni moo nekk ci kër gi di jabaru yonent Yàlla Luut, ndeke moom ku bon la, ndax gëmul yonent Yàlla Luut, faalewu ko, waaw, toppatoowu ko sax, mooy noonam bi njëkk itam. Ndeke boobu kompaloo na ak waa dëkk bi. Bu Luut amee ay gan, waa dëkk bi dañuy ñëw di saay-saaye gan yi. Waaw, surtout buñ dee ay góor nag. Buñ dee ay jigéen soxlawuñ leen, waaye buñ dee ay góor nag ñu ñëw saay-saaye leen, tëdde leen. Wante pour waa dëkk bi xam ndax Luut am na gan, ndax Luut daf daan nëbb ay ganam, pour ñu xam ndax am na gan, daf daan taal matt mu tooy, saxaar say jolli ca kaw, mooy wan waa dëkk bi ne Luut kat am na ay gan. Su ko defee ñu daldi daw ñëw nag. Su ñu ñëwee nag danañu fexe ba saay-saaye gan ñi. Waaw, bu ko defee nag ñu gàcceel yonent Yàlla Luut ak ni mu baaxee ak ni mu sellee. Waaw, Yàlla boole ko ci ñi gën ci nit ñi. Waaw, mu nekk ak nit ñu yéese noonu. Waaw, moo tax Alquran wax na ni wa lamma jaat rusuluna luutan si'a bihim wa daqa bihim dar'an wa qaala hada yawmun asib. Waaw, ñu ne yonent Yàlla Luut bi mu amee gan ñooñu de, nee na keroog de xat na lool, ndax am na ak jaaxle lool. Waaw, ndax gan ñi yiw nañu yiw gu nga xam ne yonent Yàlla Luut bëggul mukk mu xam mbaadoole gi waa dëkk bi nekk. Waaw, moo tax nag mu wax ne hada yawmun asib, bis bii de bis bu tiis la te difficile ci man. Waaw, xaw ma nu may def ba sama gan ñi mucc. Moo tax mu ne wa jaahu qawmuhu yuhracuuna ilayhi wa min qablu kaanu yacmaluuna alsayi'aat qaala yaa qawm haulaai banaati hunna atharu lakum fattaqu llaha wala tuxzuuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid. Yonent Yàlla Luut ne leen, gannaaw ba ñu yégee ne gan ñi ñëw nanu, daw si nanu. Waaw, daw si nanu nag daldi ñëw. Bi ñu ñëwee nag, lanu namoon moo di saay-saaye gan ñi. Yonent Yàlla Luut daldi leen di kar ci bunt bi, ne leen: yéen samaw nit, yéen samaw nit, bu leen ma gàcceel. Ñii samay gan leen te sell nanu, kon nag bu leen ma gàcceel. Li ma bëgg moo di ñii de samay doom yu jigéen lañu, ñoo gën a yey ci yéen fuuf ngeen di góor di sëy ak góor. Ragal leen Yàlla, bu leen ma gàcceel ci samay gan.
Waaye ndax amul ku baax ci yéen ku ma mën a jàppale? Man de wéet naa ci sama dëgg, wéet naa ci sama mbaax. Waaw, am na nag werante yu am ci wax boobu yonent Yàlla Luut wax. Waaw, am na ñu wax ne li tax mu ne haulaai banaati hunna atharu lakum, ñu ne waxu ko jaaxle la. Waaw, am na ñu wax ne daf ne sama doom yu jigéen yi kat ñu ngi nii, kon dafa mel ni daf leen wax ne leen ngeen njaaloog sama doom yu jigéen yi moo gën a yey sax. Waaw, ngeen def mbiru góor jigéen ak sama gan ñi. Ñu ne waxinu ku ñuy dóor doomam, mu bañ ñu dóor doom ja, mu ñëw ne la bàyyil sama doom te dóor ma. Waxin la, bàyyil sama doom te dóor ma. Ñu ne nag wax boobu donte sax kii taawil wax bi lu rafet la ci jublu, neneen jekkul cib yonent, ndax ab yonent Yàllaa ko ñoŋal. Yonent yi duñu def bàkkaar, Yàlla leen ñoŋal, Yàlla leen sellal. Kon jaaduwul yonent Yàlla Luut di jël ay doomam di leen gaaral saay-saay yu bon pour ñu joteeg moom. Déedéet, dafa wax ne sama doom yi jigéen yi de bu ngeen leen bëggee jabar mën naa leen leen may. Waaw, mën naa leen may samay doom yu jigéen te duma leen ci laaj dara. Loolu moo gën a sell ci yéen ngeen di joteeg góor ni yéen. Waaw, wante bi yonent Yàlla Luut waxee kàddu yi jekk yooyu taxul ñu jàjju, ndax dañu ko wax ne ko laqad alimta ma lana min banatika min xaq wa innaka la taalamu ma nurid. Xam nga loolu mooy waxinu ku koo xamante ni xam nga li Yàlla wax ci Alquran ne am na ñoo xam ne fokk ñu dugg safara, mënul ñàkk, ndax safara rek moo yey ci ñoom. Waaye te waa kër yonent Yàlla Luut yi safara rek moo yey ci ñoom. Waaw, ndax déglul rek kàddu bi ñu tontu yonent Yàlla Luut ne ko yow de xam nga xam gu wér ne maa lana min banatika min xaq, xam nga ne amuñu benn soxla, benn aajo ci sa doom yu jigéen yi, ndax ñun soxlawuñu jigéen. Waaw, mu ne ko nag wa innaka taalamu ma nurid, xam nga li ñu bëgg, li ñu bëgg xam nga ko. Waaw, te moo di góor ni ñun lañu soxla. Waaw, moo tax mu jaaxle nag ba wax ne law anna lii bikum quwwa aw aawi ila ruknin shadid. Mu ne ah, aka neexoon ma am doole ju ma mën a protéger sam bopp. Waaw, waaye ba mu demee ba nga xamante ni ñàkk na kàttan, ñàkk na doole, jaaxle na. Te boobu itam malaaka yi feeñu wuñ ko ne ko ay malaaka lanu, lu dul ne dañu toog rekk jàpp seen njàmbur. Te la ko Seydina Jibril wax nag gannaaw ba mu nemmeekoo ne Lut sonn na, ndax mu ngi taxaw ci ginnaaw bunt bi di buuxanteeg ñoom. Waaw, ñu ne dañuy dajji kër gi dugg ci biir. Ba mu buuxanteeg ñoom ba sonn nag, ca la ko Seydina Jibril wax ne ko, mu ne ko yaa Luutu inna rusulu rabbik lan yasilu ilayk. Mu ne ko yow Luut, bul sonnal sa bopp, toogal rekk nga noppalu. Ñun duñu ay nit, Yàlla ñu yónni, Yàlla ñu yónni, te itam duñu yegsi ci yow, duñu yegsi ci ñun. Kon toogal rekk nga seetaan leen. Waaw, moo tax ñu ne bi nga xamante ni Yàlla dogal na ñuy xëccoonteeg yonent Yàlla Luut, ñu ne wa xiina idin ashraqat nafsu Luutin alayhi salaam bil amn wal itminaan. Bi nga xamante ni Yàlla dogal na Jibril wax ko kàddu yooyu nag, ci la xelam nag soog a dale.
Mu daldi nag toog ànd ak sagoom, gannaaw ba mu xamee ne Yàlla nangu na ñaanam ba yebal na ay malaaka, te malaaka yi ñëw nanu. Foofu nag féex na lool, xam ne nag am na geneen kàttan ju koy jàppale. Waaw, moo tax ñu ne jabaru Luut ji nga xamante ni moo def pexe mii ba kàccoor yi ñëw songu ci këru nit yonent Yàlla bu baax bii di Luut. Yàlla joxe na ci exemple ne sëy ak ku baax taxul a baax. Waaw, nit ki dangay bëgg ak mbaax, waaw, di ko wut, wante loo jege-jege nit ki ak lu nit ki baax baax te bëgguloo ak mbaax, wutuloo ko itam, doo baax bu mukk, ndax kii bëgguloon ak mbaax wutu ko. Moom la Yàlla wax ci Alquran ne: daraba Allahu mathalan lilladina kafaru imraata nuuxin wa imraata luutin kaanata taxta abdayni min cibaadina saalixayn fa xaanataahuma fa lam yugniya anhuma min Allahi shay'an wa qiila duxula annaara maca addaaxilin. Yàlla joxe na exemple ci ñi nga xamante ni weddi nañu Yàlla, jabaru yonent Yàlla Nuux ja ak jabaru yonent Yàlla Luut ja. Ñu ni ñoom kat dañu nekkoon ci suufu kilifteefu sama ñaari jaam yu baax, kii di Nuux, kii di Luut. Nee na kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar sa jabar nee na topp nag mbewteekuk bon, nee na ba wuuteeg yow. Nee na ñaari soxna yooyu de war nanu seen jëkkër ndax ànd nañu ak ñoom ci mbaax. Nee na ëllëg man Yàlla danaa leen dugal safara, nee na te kenn du ci mën dara. Kon képp kuy sëy ak ku baax, ñiy jóge ci àll ba di wut sig mbaax, na nga am fayda ju toll ni yow itam, yow mi nekk ci wetam, fexe ba kenn bañ la ëppale ci mbaax googule. Loolu moo daloon sittuna Aïcha radiyallahu anha. Waaw, ba tax yonent bi ne seen genn wàllu diine na ngeen ko jële ji ca ndaw su xonq sële. Waaw, ndax ñépp ngi soxla yonent bi di ko laaj seen mbiru diine, di taataan ci moom yiw. Sittuna Aïcha di sëy ak moom te kenn ëppalewu ko ci. Kooku jigéen ju baax la. Waaw, kon képp kuy jigéen ju baax, sittuna Aïcha sa royukaay la. Waaw, mais bépp soxna bu nga xamante ni danga nekk ci suufu nit ku yiw, faalewuloo ko, wormaaluloo ko, wutoo lu baax ci moom, tarbiyuloo ko, na nga jàpp ne yaa jabaru yonent Yàlla Luut bi yéen a yem. Waaw, moo tax Yàlla ne ëllëg ñoom safara la nu jëm. Moo tax ñu ne bi nga xamante ni nag bëtt nañu bunt ba dugg ci biir kër gi pour saay-saaye gan ñooñu le, am na lu yonent Yàlla Jibril def. Ndax yonent Yàlla Jibril dafa ñaan ndigal Yàlla ne ko may ma ma silmaxaloo leen. Yàlla jox ko ci ndigal, mu am lu mu def, naka leen dugg ci biir kër ga, ñoom ñépp ñu daldi silmax. Waaw, kenn gisatul dara. Waaw, kenn gisatul dara. Ba ñu duggee daal gisuñu Luut, gisuñu njaboot ga, gisuñu itam gan ña, ñoom ñépp silmax. Yàlla rek a mën. Loolu la Alquran wax ni: wa laqad raawaduuhu an dayfihi fa tamasna acyunahum fa duuqu cadaabi wa nuzur wa laqad sabaxahum bukratan cadaabun mustaqir. Yàlla nee na ba ñu dugg see ñoom ñépp silmaxa nañ. Foofu nag la yonent Yàlla Jibril daldi waxeek yonent Yàlla Luut ne ko li mu bëgg moo di ñii kat Yàlla ma yónni pour ma jëflanteek ñoom.
Fokk ñu alak leen, wante bu la fi fajar fekk. Waaw, yow daal képp ku la gëm àndal ak moom ngeen génn dëkk bi. Waaw, képp ku la gëm rekk àndal ak moom ngeen génn dëkk bi, ndax ñi ñépp dañ leen di alak. Ñu ne bi nga xamante ni njël jot na, yonent Yàlla Luut génn na ak njabootam nga ko gëm. Wax nanu ne itam soxnaam sa génnoon na ànd ca, ñi ne déedéet génnul, dafa des. Waaw, wante Yàlla daf leen waxoon ne leen bu ngeen dee, malaaka yi dañ leen waxoon ne bu ngeen dee génn bu leen geestu. Waaw, su ngeen dee génn bu leen geestu, continuer leen rek ngeen dem. Su ko defee danañu wàcce mbugal mi. Moo tax Jibril ne ko fa asri bi ahlik bi qita'in min al-layl wala yaltafit minkum ahad illa imra'atak innahu musibuha ma asaabahum inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu bi qarib. Sidna Jibril ne ko àndal ak njaboot gi la gëm, ngeen topp guddi gi, bu leen fi fajar fekk ngeen dem, te bu kenn gestu nag. Waaw, mu ne ko sa soxna nag ci mbugal mi lay des ndax gëmu la. Waaw, leen dal dana ko dal. Waaw, moo tax mu ne bi nga xamante ni Yàlla dogal na yonent Yàlla Luut génn dëkk bi, ba nga xamante ni kàccooru kese ya rekk fa des, ca la nag Jibril def la muy def. Wante kattan gi nga xamante ni Yàlla jox na ko Jibril, kattan gu doy waar la, ndax Jibril ci laafam rekk la wëlbatee suuf sa. Waaw, wax nanu ne ñeenti dëkk lañu woon yu nga xamante ni dañu weddi woon yonent Yàlla Luut. Ci ñeenti dëkk yooyu, benn dëkk ba moo di Sadum, am na beneen dëkk bu nekk ci wetam ñu koy wax Amura, ak beneen dëkk bu ñuy wax Dawma ak Saawur, ak beneen dëkk bu ñuy wax Safra, muy juróomi dëkk. Waaw, ñu ne wante nag dëkk bi ñuy wax Safra moom gëmoon nañu, ñoom ñoo jot a mucc, waaye ñeenti dëkk yële de Sadum ak Amura ak Dawma ak Saawur, nee na dëkk yi ñoom ñépp dañu alku, ndax Jibril moo jël laafam, waaw, ron ko ci suufu dëkk yooyu, yëkkati leen. Waaw, wax nañu ne bi mu leen yëkkatee, yëkkati na leen ba nga xamante ni ñi dëkke asamaan bi ñu tiim dégg nañu sa bi siq ak mbeewu xar yaak bëy ya nga xamante ni ñoo dëkke woon ca dëkk boobu. Maanaam dañu yëkkati dëkk ba ba mu tiim asamaan. Waaw, ba nga xamante ni dëkk yooyu sempeeku nañu ci suuf, bokkatuñu ci, ñu yëkkati leen ak seen suuf yépp. Waaw, noonu la ko Jibril wëlbatee, la féete woon kaw moom la féete suuf, la féete woon suuf féete kaw. Waaw, noonu la wëlbatee dëkk bi, ñoom ñépp ñu daldi faatu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na wax Jibril ne ko: zi quwwatin inda dil arshi makin mutain thumma amin. Yonent bi ne ko: yow Yàlla daf la tuddee ay tur yu bari. Waaw, ma bëgg nag nga firil ma sa tur yooyu la Yàlla tuddee, ndax yow Jibril da nga bari ay tur. Mu ne ko: waaw, li la Yàlla wax Maanaam ni la Yàlla tuddee zi quwwatin inda dil arshi makin mutain thumma amin. Waaw, Yàlla ne borom kattan, borom kattan gi, Yàlla tudde na la borom kattan. Waaw, ma bëgg nag nga wax ma ci sa mbiru kattan, yow naka la sa kattan demee? Sayyidina Muhammad muy laaj Jibril. Jibril ne ko: yaa Muhammad, rafa'tu qura qawmi Luut ala janaaxi fi lhawa xatta samicat malaikatu samaai dunya aswaatahum wa aswaata diik, thumma qallabtuha dahra albatn. Mu ne ko: yow Seydina Muhammad, kattan gi ma Yàlla jox, benn misaal rek laa la ciy jox. Mu ne ko: waa kër Luut ña, ba ma leen dee alak, nee na ci sama laaf rek laa wëlbatee dëkk ya, te yëkkati naa leen ba asamaan di dégg seeni wax, di dégg seeni jooy ak seeni sabi picc ak seeni sabi ganaar. Nee na ma wëlbati li féete woon suuf, waaw, li biire woon laa féetale biti, li bite woon ma féete ko biir. Yonent bi ne ko eskay. Yonent bi ne ko: wax ma lu tax Yàlla tuddee la mutaan. Mu ne ko: man ku ñuy topp laa, ndax malaaka yépp may seen chef. Mu ne ko: gis nga Ridwaan mi nga xamante ni mooy garde àjjana, mooy bëkk néegu àjjana, di malaaka mi ñu dénk àjjana, ak Malik mi nga xamante ni mooy garde safara, ñaari malaaka yooyu sama ndigal la ñuy déglu. Waaw, su ma ne leen lu ma leen sant dañ cay gaaw, su ma leen ubbi leen safara ñu ubbi, su ma leen tëj leen ñu tëj, su ma nee ubbil àjjana ñu ubbi, su ma nee tëj leen ñu tëj. Mu ne ko loolu tax Yàlla wax, Yàlla tuddee ma mutaa. Mu ne ko: lu tax ñu tuddee la amiin? Amiin mooy ku wóor ki. Waaw, lu tax ñu tuddee la amiin? Mu ne ko: Yàlla yonent yi mu mas a yónni yépp, message bi mu leen jox wóolu wu ci kenn, man rek la ci wóolu. Looloo tax mu tuddee ma amiin, ndax al amiin moom mooy ku wóor ki. Mu ne ko looloo tax Yàlla melal ma di wax ne di quwwatin inda dil arshi makin mutain thumma amin. Kon tabarakallahu mbokk yi, incha allahu ci aju.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.